Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sunu mbokk yu tedd yi ñuy déglu te di ñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji, ci pàkk bu sell bi, jàkkaarloo ak sang bu sell bi, Serigne Cheikh Mbacké Lo, xalifa Serigne Cheikh Lo Ngabou, mu feggoo ak magi taalibe yi nekk ci kër gi, seen xel dana war a dem ci bisub cosaan, bis boo xamee ni ndigal la lu bàyyi ko woon ci Serigne Falilou Mbacké ñëw ci Serigne Cheikh Lo Ngabou, muy màggaluk 20 fan ci aw kori, di bis bi nga xamee ni ci la ko tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul jóge woon ci géej gi. Serigne Cheikh Lo Ngabou daan ko màggal, di ko woote, di ko ànd ak njaboot gépp, ba bi mu fi bàyyi ko ci wàllu zahir, taawam bu sell bii di xalifaam di Serigne Cheikh Mbacké Lo ànd ko ak njaboot gi. At mu jot mu ànd ko ak mboolem njabootu soxna Isa gépp, waaye nag di ko woote ci ndigalul képp ku fi nekkal Serigne Touba. Ren nag ndigal li bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, ñëw ci Serigne Cheikh Mbacké Lo, mu koy yëgal mbokk yi, xarit yi, soppe yi, wëlëre yi, am di jàmm yi ak mboolem daayira yi nga xamee ni si ñoo aju ci kër Serigne Cheikh Lo Ngabou, moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Mu war a doon talaata 20 fan ci aw kori, yemoo ak benn fan ci weeru juin 2021 ca Ngabou. Serigne Cheikh Mbacké Lo da ci soññ ñëpp, di xamle ne bis bi gilee mu tukkal la, àttan na lépp, te lépp luñ ko mus a sëf mu yóbbu ko. Ci kaw loolu danañu jébbal kàddu gi Serigne Babacar Ndiaye mu wax ci turu taalibe yi. Bu ñu àggalee, jébbal kàddu gi Serigne Ndiaga Ndiaye mu soññee, waaye fàttali ñu programme bi. Bu ñu àggalee nag, jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Mbacké Lo, xalifa Serigne Cheikh Lo Ngabou, mu yëkkati kàddoom jëmale ko ci njaboot gépp, ñu dégg bis bi nan lañ ko war a doxalee ak nañ koy màggale. Kon ñu ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Babacar Ndiaye mu wax ci turu taalibe bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant, di jottali ndigal lu bàyyee ko fam daan jógee, ni ko ki jàll léegi wax, jógee ci njabootu Serigne Touba, jógee ci Serigne Touba, demoon ci sëñ Cheikh Lo suñu wasila wa, mu di ko yor, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba jógee fi. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te may ko mbaa. Sëñ Cheikh Mbacke mii ci sama gannaaw di taawam, jël ko di ko doxal, di ko doxal, di ko doxal ba bii ñu jublu, ñu fas ko yéenee doxal ca noonee mu amee woon ndigal la ca sëñ moom sëñ Alaaji moom dul fàllilu. Noonee mu amee woon ndigal la moom sëñ Cheikh Mbacke mii bay la baayam doon def mu di ko def, ñu fas ko yéenee defee noone ñu ko daan defee ci ndigal. Ñuy soññ nag mboolem taalibe bu aju ci kër Cheikh Ibrahima Lo, mboolem taalibe bu aju ci kër sëñ Cheikh Lo Ngabou, ak fu fi waay mën a nekk. Xam nga la nga daan def, xam nga fa nga daan jaar, yoon wa dara soppeeku ci. Sëñ baa ngi leen ciy nekk ca noonee, di leen ñaanal, di ñaanal xalif général de Mouride, Yàlla may ko jàmm, guddal aw fanam te wéral ko. Bu loolu wéyee, mboolem luy Sénégal, fépp fi taalibe sëñ Cheikh Lo Ngabou ne, ñi ngi lay soññ, képp koo xam ne kii ne am nga wér gi te mën a ñëw, na nga ñëw na nga daan ñëwee. Leneen la ca des sëñ bi dana ko wax. Ñi ngi leen di ñaanal mboolem taalibe yi ak daayira yi ci jëm boppam itam, fépp fu daayira nekk ci biir réew mi wala fépp fu daayira nekk ci bitim réew, ndigal jóg na, na ngeen ko doxal na ngeen ko daan doxalee, la ngeen ci daan am mi ngi fi, du fi jóg, du jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mboolem Sénégal, ñoo ngi leen di ñu ci digalul sëñ Cheikh Mbacke Lo, di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha mi sëñ Bamba ci kaw suuf tey jii, di tadagal sëñ Cheikh Jëmbu Fall mi saam Cheikh Rahim Fall, di sant mbooleem jullit yëpp nag ci turu sëriñ bii, di leen xamal ne dellu siwaat nañu fii ci kër gii di kër sëñ Cheikh Lo Ngabou ci Touba.
Ci kanam sëñ Cheikh Mbacke Lo mii xalifa sëñ Cheikh Lo Ngabou, di yeesalaat liggéey boobee sëñ Cheikh Lo Ngabou daan liggéey te di ko ànd ak ñun ci ndigalal sëñ Bamba ak waa kër sëñ Touba yëpp ak taalibe yëpp. Muy bisub ñibbu si sëñ Touba ci géej gi 20 fanu kor yi, di le 1er juin ci weeru tubaab, di 20 fan ci weeru kor yi ci Ngaabu. Programme bi nag nii mu doxee, na ko murid yëpp déglu ak daayira yëpp te bokk ci ànd te soññu seen bopp, soññ yi ñu dendal ñëpp, ndax liggéey sëñ Bamba mu amul dellu gannaaw. Bis bii nag borom dafa daan wax ne wooxut ku man, wooxut ko am, ku amut ak ku mën la woo. Ña mënoon te am dañu ñëw ngir dolli si, te jamono ji laaj na ñaan léegi si. Kon nag bis boo xam ne bisub ñaan la, di bis boo xam ne sëñ Fallou ko joxoon sëñ Cheikh Lo Ngabou mu ñibbu si sëñ Tuubaa, nga xam ne lu mu am ci la ko jëlee fi mu nekk nii. Yëngu boo fi dégg muy jàmm, mbooloo ma bari, sëñ Tuubaa ñibbu si rek ñu am jàmm tal loolee. Bis boobu la sëñ Cheikh Mbacke Lo di woote ci ndigalal sëñ Muntaxa, ndigalal sëñ njobootu sëñ Tuubaa gépp. Daayira yi nag bu ci benn des, nañu daan liggéeyee nañ ko liggéeyee, ñoo xam nu ñu koy defee, ci ndigal la ñuy teg loolu yi lépp. Njàngum alxuraan mi sëñ Mbàkke Lo Guinguinéo moo ko daan jiite ca jamono sëñ Cheikh Lo Ngabou baag si fii, moo koy jiite xaat itam. Suba gi danañ jàng alxuraan jooji, jàng ay xasaayit, def salaatu ala nabi, def ay bernde. Bu ngoonee itam sëñ Fallou Ndiaye moom mi nga xam ne moo daan barkeelu ca bis ba dina ñëw barkeelu, ndax nee moom moo waxal boppam ne buñ doon fanaanee toog képp defuñu dara dina ñëw fanaan ci tànt bi, ndax lu mu seq ak sëñ Cheikh Lo Ngabou. Kon loolu na ko ñëpp déggee noonu yi. Waa Ngabou itam ñi ngi leen di sant ci turu sëñ Cheikh Mbacke Lo. Nee nañu ko daan defee rek, yaatal kër yi, bale ko, wàcc lal yi, ku ñëw ñu teeru la, ànd ci programme bi ak bàddali bi. Loolu ni ngeen ko daan defee, bu leen ci bàyyi dara, muy Ngaabu daara ji, di sàngaay gi, di Daaru Lo. Sëriñ bi ne mi ngi leen di sant yéen ñëpp, yàgg na leen sant tey jii xarawati. Bis bii nag nan ko gën a fonkaat bu baax a baax. Yitte ju waaye am na ku fa indi, bu ñëwee dana saafaru. Lépp lu waaye ragal di ko dàq, bu ñëwee dana saafaru. Daayira yëpp nag ñeen leen di woo, jarul di lim ay tur, ku dégg kàddu gi da nga ci gis sa bopp, ndax liggéey Sëñ Tuubaa amul soññe. Ndax sëñ Cheikh Ngabou dafa wax ni du ma sas kenn, lim ma jaral ku mu ko jaral, boo déggee ndigal ni ma ko déggee, lu ma ci def bu ma ko yóbbu da nga indi seex ma booyee la ko ci. Kii nu àndal itam noonu lay doxee rek. Kon nag na ko ñëpp déggandoo, kàddu yaa ngi noonu. Li ci des, sëñ Mor Talla Fall dana am lu mu ci wax, waaye bu sëñ bi noppee mu ub ñu déglu kàddu yi, jarul guddal. Bis bi daal a ngi noonu yi, woote nañ ci, wooxuñu ko am, wooxuñu ko man, ku amutu ko mu la borom daan woote. Jamono jii nag laaj na loolu yi, ndax yëngu yi bari na lool ak mbas mi, ñi ngi ñaan nag sa borom jeexal ko tàkk, ku tëddoon wér te kenn bañatee tëdd. Barke sëñ Bamba, barke sëñ Touba, barke sëñ Cheikh Lo Ngabou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xeeti cant yi yëpp ñu sant Yàlla biñ ko defee daaw, fekk si ko ren jii te kenn manqué wut. Moo tax ñu jiital bu ñu tàmbalee ci turu buur bi, teg ci sunu cant. Ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Ñun nag fii ñu toog, ku dégg ñu wax ku ne da nga xam ne ñun lépp luñ teg suñ tànk wala lu ñuy jëf, ci ndigal lañ koy jëfe. Ki nga xam ne nag moo fi nekk joxe ndigal, dem nañ fa, gis nañ ko, waxtaan nañu ak moom, am nañ ndigal. Li ñu am ndigal nag mooy nañ daan màggale rek. Ñun xaw ma geneen màggal, waaye ñun ni ñu daan màggale mooy bu ñu xëyee wàcce ay kaamil, Sëriñ Mbàkke Lo, caatum Cheikh Ibrahima Lo, jiite kaamil ya bam naaj, ñu wàcc dem ca kër ga def ay bernde. Buñ toogee ba tàkkusaan, ñu ñëwaat julli tàkkusaan, dem ca baas ba jàng ay xasida ba mu guddi, sëñ Fallou Ndiaye mottali la ca des. Ñun lii moo doonoon programme màggal Ngaabu gi naka jekk. Loolu it la sëñ bi digle: jàng alxuraan, jàng xasida daal, fanaane ko ba bët set, ñu ñaanante dem. Loolu mooy màggal ak Ngaabu. Màggal gi nag daa bokkut ak màggal yu bari, ndax màggal yu bari dañ koy wax ci kër diw, kër diw. Gii nag màggal ak Sëriñ Tuubaa la, jullit yëpp bokk ko, murit yëpp bokk ko, der bu ñuul bu ne bokk ko. Ndax ñibbisig Sëriñ Tuubaa ci géej gi war naa mën a jaral ku ne ñu màggal ko. Ku toog ci sam néeg xam ne bis bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba ñëw, andi sëriñ cab Yàlla, liggéeyal Yàlla ba ñëw, ne maa leen ameelub añ. Suñ borom ne ko maa la ameelub añ. Bis boobee ku bëgg ci añ ba sëñ Tuubaa indaale, baa nga indi ca bam geesoo ne maam Cheikh Anta maa leen ameel ab añ, ku ca bëgg su bis baa na nga ñëw, añ ba du jeex te mën naa faj soxla, mën naa faj lépp. Ñun nag li ñu ciy wax, biñ ko waxee ba noppi, dañuy sant it Baay Faal yi, jiital ci sëñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jiite yoonu Baay Faal. Ren jii nii ñu doxale ci ndog yi wane na ne mbirum Sëriñ Tuubaa ku ne da nga caa war a engagé War caa takkuwaat, xam ne sëriñ bi amul tànki gannaaw, tànki kanam la yor. Tey jii ku gis ndogu yi, gis Pastef bi, gis fi jamono toll, xam ne seen jom ak seenu ngëm moo leen may li ñam. Man day ren yéemu naa, gënoon na maa yéemu ci Baay Faal yi sax, waaye ren jii dey yéemu naa ci. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan xol yañ am ak yéene yañ am, ñu may ñu ci ñu it ci mbooloo mi ñu jiite ak nun ñu mën a am yéene joojee. Ndax boole sa jëmm, boole sa alal, la nga am lépp nga def ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi, kenn mënu koo weesu. Te la tax ñu def ko it du dara de, Yàlla kese moo tax. Yàlla nag ku ko xam te di ko jëfal moo lay fay. Sëriñ bi it ku ko xam di ko jëfal moo lay fay. Màggal gi nag du màggal goo xam ne ndax daaw fommuñu ko. Nii la lañ ko defee woon daaw, nii lañ ko defee ren, nii lañ koy defee daaw jéeg. Buñ xëyee, bu soobee Yàlla, buñ ci yeggee jàmm, wàccee kaamil bam naaj, ñu dugg ca kër ga, bernde yi ñëw, bu tàkkusaanee ñu daal di demaat tàmbaliwaat xasida ya. Bu guddee ñu def waxtaanu murit, teg ci Fallou Ndiaye, bët set ñu ñaanalante. Loolooy màggal gi. Ñun amuñ beneen programme bu ñuy def, amut leneen luñ cey wax wala luñ cey def. Kon nag maa ngi woo ñëpp, rawatina njabootuk Serigne Touba, rawatina nag njabootuk Soxna Issa Dieye. Am na nag leneen, danañ waxaat leneen bu màggal gi gënee jege, bañ dégg ni nga xamee ne annoncement yi ni la demee yépp ci rajo yeeg yeneen yi, ñu mottali la ca des. Ndax am na loo xam ne sañuñu koo wax te war nañ koo wax te waraguñ koo wax. Incha Allah, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen xamal daal ne ñun bisu Serigne Touba bi dañ koo fonk, di ko def nañ ko daan defee. Amut luñ ciy wàññi, xanaa yokk kay la ñuy wax, waaye amut dara luñ ciy wàññi. Ndax màggal gi, Sëñ Fallou ne woon na bu dara tax ngeen toxal ko. Bi mu fi jógee, bi Seex Abdou Khadir wàcceeb liggéey ak fi ñu koy ñaanele ak fi mu wàcce liggéey, màggal ak Ngaabu gi daal ne ci digg bi. Mu ne kat dafa bëgg ñu dem Touba, sëñ bi, sëñ Cheikh Lo Ngaabu ne dafa bëgg ñu dem Touba. Buñ demee wax sëñ Saliou ne ko dafa bëgg a toxal màggal gi Touba, defe ko ci ñaan gi rek ñu boole ko. Bañ demee, sëñ Saliou ne ko sag màggal kat bokkut ci màggal yi nga xam ne dafay am, ndax màggal gi Sëriñ Touba ko moom, te daa am lu mu indaale woon te ku ne xaj na ci. Keroog at mooma fommuñu ko, ñëpp xam nañ ko. Dafa mel noo xam ne sax mësu naa mel. Liñ ciy wax daal, ku bëgg daal ci sëriñ Touba bi te gëm ko te bëgg ko, bu ñu yeggee ci 20 fan yi ci weeru kori wi, ñëwal. Bu ñu yeggee ci benn fan ci weeru tubaab di mois de juin, ñëwal. Ku ñëw daal am nga ca wàll. Ku ñëwut nag, maa ngi ñaan it Yàlla jox la ca, ndax ñëpp lañ ko yéene, Sénégal gépp lañ ko yéene, réew mépp lañ ko yéene, rawatina yoonu murit, rawatina kër Cheikh Massamba. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu samay waajur yi nga xam ne ñoo di samay kilifa te nekk Ngaabu. Maa ngi leen di nuyu ak sama kilifa ya fa nekk yëpp. Jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Lo, xalifa Serigne Cheikh Lo Ngabou. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, di bisub Serigne Touba Xaadimu Rasul, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké joxe si ndigal. Mu war a doon 20 fan ci aw kori, di talaata 1 fan ci weeru juin 2021 ca Ngabou. Serigne Cheikh Mbacke Lo nag nee na maa ngi ciy soññi daaray kaamil yépp, di ci soññi sëriñi daara yépp. Bis bi alquran a koy ubbi, alquran a koy tëj. Serigne Mbacke Lo bu ngeen gineew na mu ko daan taxawoo ndeke jekk, noonu lay taxawoo njàngam alquran mi. Bis beetem sëriñ bi ma ngi koy yëgal kuy mbokk, di xarit, di soppe, di wëlëre. Mboolem tund bi nga xamee ni si moo wër Ngaabu, bëggutulim benn dëkk, waaye dëkk yépp ma nga leen ko yëgal. Taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, bàyyiwul kenn. Daayira yi, association yi, bàyyiwul kenn. Rawatina nag dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom la bokkal nekk marché Ocass, te ku ne xam seen diggante ak Serigne Cheikh Lo Ngabou. Jigéen ñeetem sëriñ baa ngi leen di soññi. Waa kër Serigne Cheikh Lo Ngabou nag, seen taxawaay yàgg naa ràññee ko ci bis bi. Sëriñ bi ma ngi leen di soññiwaat ci bis bi, da leen xamal ni bis bi ma ngi noonu. Bu ñu xëyee jàng alquran la, xasida, berne, ziar. Bu ñu demee nag ba ginnaaw timis, danañ fa amal waxtaanu murit wu am solo. Guddi gi nag Serigne Fallou Ndiaye bu Khombole moo koy fanaane. Sëriñ bi itam ma ngi ñaan bépp taalibe buy ñëw na nga bàyyi xel tolluwaayu jamono ak li jamono laaj. Ma ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.